Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk mbokk yëpp ci jàmm, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ Boroom gën a dëgëral ab jataayam, te ñaan Yàlla suñ Boroom mbas mi tasaaroo ci àdduna, suñ Boroom jële ko fi ci nu mu gën a gaawee. Xam naa tey dañoo ñëwoon rek ak mbokk yi di séddoog ñoom yenn ci ay information rek ci mbas mi, ngir dimbale konte ci yenn mbokk yi nga xam ne ni xëy na yitte woon nañ seen bopp gën ci ubbiku, ndaxte loolu dana ci baax ngir ñu gën koo mën a moytu. Xam naa kon bisimilah rek. Lii nag danoo jukki ay yenn information ci surtout ñi nga xam ne ni ñoo yor wala ñooy saytu wàllu tawat ji ci àdduna, bëgg ko bokk ak mbokk yi, ndaxte comme niñ ko xamee rek, lii moom du sama expertise, du lu ma doon jàng médecine, du li ma doon jàng, leneen laa jàng, waaye nag liñ ci jot a xam rek ñu bokk ko mbokk yi. Kon xam naa fi may tàmbalee rek ci bisu tay bi, le 5 mai 2020, chiffres yi wax nañ ne tawat ji laal na lu mat 212 réew, 212 pays. Ñi mu dal ci àdduna mat na 3 millions, ñi nekk ci hôpitaux yi ñi di leen faj mat na 2 millions. Kon tawat ju tasaaroo ci àdduna la yoo xam ne laal na ñëpp, suñ ko mënee waxee noonu. Ray na tamit lu ëpp 200 000 personnes. Yàlla na ci Yàlla gën a musal. Bu dee ci Sénégal, li nga xam ne nii moo ub bopp mboolem yi ci liggéey mooy fan yu mujj yi, yokk gu gaaw gi nga xam ne nii moom la nombre cas yi yokk, donte test yi yokk na, waaye nombre de cas yi yokk na bu baax a baax. Mel na ne daal fu ñu testé 100 nit, 8 yi am na tawat ji. Loolu la chiffre yi donné, maanaam calcul yi nga xam ne nii moom la ñuy def, loolu la wone ne daal 100 buñ testé, 8 yi am nañ tawat ji. Kon tawat jaa ngi law bu baax a baax ci réew mi. Fiñ ci toll mooy ci le 5 mai am na 1329 ay Sénégalais yoo xam ne dal na leen. Loolu liñ ci mat a seetlu rek mooy 1243 yépp ci dëkk bi lañ wàllante, maanaam li ñuy wax cas importé daanaka amatul. Gis nañ ne tamit tawat ji, dëkk yi gën a ëpp ay mbooloo moom la gën a yàpp, lu mel ne Dakar ak Thiès ak Touba. Kon loolu mooy situation bi Sénégal. Léegi nag, lan lan war a xam ci tawat ji? Xëy na bala maa àgg foofu tamit, ñi nga xam ne nii ñi ngi leen di faj ci Sénégal mat na 847, te waxoon nañ ne li nga xam ne moom lañ am ci ay lal ci hôpitaux yi 611 la. Kon limu ñi hôpital yi mën a dalal moo ëpp ñi, limu ñi feebar moo ëpp limu ñi hôpital yi mën a dalal. Loolu nag njàqare lu mag a mag a mag la ci ñëpp ñi liggéey ci wàllu faj, ndaxte nit ñi danaan tawat te amuñu fuñ leen faje. Loolu sax moo tax ñu tàmbali ñi nga xam ne nii feebar bi daa nekk seen yaram te yëgunu dara, danañ si dellusiwaat, ñu ne kon dootuñ leen yóbbu hôpital, waaye yeneen centre lañ leen yóbbu. Kon ñu xam ne foofu lañ ci toll ci wàllu ñi tawat. Tawat ji nag, ku mu dal am na ay mandarga yu mën a feeñ sa yaram. Mandarga yi danañ ko tudd, delsiwaat ci, ndaxte mën naa feeñ sa yaram comme mën naa bañ a feeñ sa yaram, danañ ko leeral. Waaye daal képp ku mu dal te mandarga yii, wala boog képp ku gis mandarga yii ci sa yaram, man nga jokkoo ñi nga xam ne nii ñoo yor wàllu tawat ji ca bërëb ba nga dëkk, ñoom ñu ñëw seet si la. Yaram wuy tàng ak sa xët ak sonn, am jafe-jafe noyyi, liw gu ànd ak yaram wuy tàng, yaram wuy metti, bopp buy metti, put guy xasan, ak nga dem ba boo lekkatee dootul am cafka wala dara dootu la xeeñ. Yii bokk na ci yin wax ne ku am tawat ji mën naa feeñ ci yow. Nekkul ne kum feeñ ci yow rek am nga tawat ji. Nekkul ne léppay feeñandoo, waaye daal ay màndarga la, ndaxte tawat yépp nag bii ak yeneen ay màndarga la ni njëkk a gis ci nit ki, soog a def leneen yeneen yani def mooy test yi. Waaye yii daal ku ko gis sa yaram, xëy na jokkoo ñi nga xam ne ñoo yor wàllu faj gi day daal di jaadu bala nga ko gën a tasaare. Léegi nag tawat ji, te fii moom bëgg naa cee passé temps bu baax a baax, mooy tawat ji ñi muy dal ñetti façon nit la, wala boog malade yi ñetti façon malade la. Am na malade yoo xam ne nii tawat ji bu leen dalee, mandarga yin fi tuddoon léegi yépp wala yenn dana feeñ ci ñoom. Ñooñu la ñuy wax cas symptomatique. Am na ñoo xam ne nii tawat ji dal na leen, mi ngi seen yaram, waaye mandarga yooyu feeñagul, waaye xëy na dana feeñi. Loolu la ñuy wax cas présymptomatique, nga xam ne nii tawat yaa ngi ci biir yaramam, waaye nit ki commencé gul feeñal mandarga yi. Bu mujj bi nag mooy ñi nga xam ne nii tawat ji da leen di dal, waaye mandarga ji du feeñ ba ñuy wér. Ñooñu loolu lañuy wax cas asymptomatique, mooy ñetteel bi. Ñii danañ tawat, tawat jaa ngi seen yaram, waaye duñ yëg dara. Waaye ñett ñii ñëpp dañuy wàlle. Kim dal mandarga yi di feeñ, kim dal mandarga yi feeñagul, ak ki nga xam ne ni dal na ko te mandarga yi du masa feeñ, ñoom ñëpp dañuy wàlle. Nii lay demee. Ko daanaka bu dee wàll nañ la wala tawat gi mi ngi sa yow, mën naa am ba 2 ba 3 fan yoo xam ne ni mandarga yi du feeñ, waaye tawat jaa ngi ci sa yaram. Bu tàmbalee feeñ nag, da am na lu période bu toll ne 14 fan, mandarga yi tàmbali dee feeñ di développé. Kon daal diiru 14 fan yii nit ki mën na cee tawat te mandarga yi du feeñ. Kon loolu moo tax ñuy quarantaine nit ñi, gannaaw xamuñu ba xam tawat nan wala tawatunu, ñu tàmbale leen quarantaine, di leen observer pendant 14 jours. Danañ ci dellusiwaat. Waaye li nga xam ne nii mooy kéemaan ji mooy ñett ñooñu ñëpp dañuy wàlle, te dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo nekk en danger, maanaam tawat ji bu leen dalee du leen faral di baal. Loolu bokk na ci mag ñi. Mag ñi, buñ seetee Sénégal, ñi fi faatu ñëpp, 12 personnes yi, kenn moo ci doon ndaw ku am 37 ans ci bisu tay bi, waaye ñi jiitu ñëpp ay mag lañ. Leneen li tamit mooy am na ñi nga xam ne nii dañoo amoon ay tawat yu nekk ci ñoom, tawat ji bu ñëwee da koy accélérer te mën na leen a bañ a daal baal. Mooy ñi am asthme, ñi am tension, ñi am diabète, ñi am problème mu rein di def ay dialyse, ak ñi am ay problème mu hépatite. Loolu moo tax nag duñ bëgg ku yor tawat ji di jaxasoog ñii, ndaxte yow tawat ji mën naa nekk ci yow, doo yëg dara, waaye boo jonjoog nii wàll leen ko, ñoom mën na leen a indil jéya. Yàlla na ci Yàlla musal. Léegi nag naka lay wàllee? Ni muy wàllee, dañoo ne lor yi nga xam ne nii mooy génn ci nit ki buy sëqat wala buy tissooli, moom lay jox keneen. Lor yooyu day voyager, ndaxte boo ko defee du yam ci yow, waaye am na nangami mètre yoo xam ne nii dana daw. Loolu bu ko defee nag, lor yi mën nga cee wàll nit ki ci ngeen bokk bërëb, nga tissooli wala nga sëqat, lor yi, wala ngay wax, lor yi àgg ci moom, wala lor yi yow bi nga yoree tawat ji, lor yi àgg na ci sa loxo, nga nuyoo nuyu mbokk mi, mu jox ko tawat ji, ndaxte bu moom boo ko nuyoo tawat ji àgg ci loxoom, bu laalee ay bëtam wala bakkanam wala gémmiñam wala ci yaramam fu ci ubbeeku, tawat ji mën naa dugg ci biir yaramam, wala mu romb buntu wala leneen laal ko, wala ab kaas jox la ko, yow it nga laal ko, tawat ji nekk ci yow. Kon wàllante gi lii moo tax mu gaaw, dafa gaaw lool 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 ci anam yi. Loolu nag moo tax ñu jël mesure yi ñu jël. Mesure yi ñu jël nag, wax dëgg Yàlla, comme niñ koy waxee, ñun moom gannaaw ay jullit lan, mesure bi ci ndëkk xëy na mooy julli ak ñaan ak jàng alxuraan ak jàng xasida yi nga xam ne nii moom la ñu sëriñ bi digal ngir Yàlla suñ borom jële ko fi, moom mi ko fi indi. Waaye mesure sabab yi nga xam ne nii dana nu ci gën a dimbale, moom la ñuy wax raxasu bi. Raxasu bi nag ak saabu doy na ak ndoxum eau de javel moo ci gën a efficace sax la ñu wax. Su amut nag, wala boo toolee ci bërëb yoo xam ne loolu jegewu fa, gel yi nga xam ne ni moom la ñuy joxe, gel hydroalcoolique yi. Bu ko defee nag, dandante bi, comme niñ ko waxee woon, gannaaw lor yi day traversé, day voyage yi, boo jegeek nit mu wax wala mu tissooli, lor yi mën naa yegg si ci yow. Kon looloo tax ñu naan nañuy dandante. Dandante boobu moo indi ñu ne nan moytu mbooloo yi, marché yi ñuy tëjëk, jàkk yi ñuy tëjëk, yeneen yi nga xam ne nii xëy na loolu beneen débat la daal. Waaye liñ ciy bañ mooy jegente bi nga xam ne nii dana tax nit ki yo lor yi jóge ci moom ñëw ci yow. Beneen bi mooy sol masque, ndaxte masque bi dana tax yow ki nga xam ne nii dafa tawat, bu tisoolee wala muy wax, lor yi duñ mën a génn ndax duñ traversé masque bi, wala boog dana jafe lool. Waaye ki nga xam ne nii tamit tawatut waaye takk na ko, xëy na lor yi keneen du ñëw di dugg ci bakkanam wala ci gémmiñam. Kon masque yi lu ama am njariñ la. Toog sa kër gi tamit, maanaam bu nu wàññee dem ci bërëb yi, dana dimbale maanaam xeex bi. Waaye tamit soo génnee ba ñëw, wala jamono yi ngay génn, nga bañ di laal say bët ak sa gémmiñ ak sa bakkan, ngir bu doon lor yi dafa nekk sa loxo, nga bañ koo dugal sa gémmiñ ak sa bët wala yooyu, ak di ñandu ci ay mouchoir rek yi nga xam ne ni xamees na ko. Loolu nit ku ne la war, individuel bu ne loolu daf laa war. Li nga xam ne moo ci war état, xëy na ñoom waroon nañu gën a leeral yi ñuy def, ndaxte nit ñu bari, wax dëgg Yàlla, amuñu ubbiku bopp ci li tax, lan moo tax état di def li muy def. Waaye ngir dimbale yi ñu fi wax képp la, état d'urgence bi maanaam ak couvre-feu bi, ngir wàññi dem beeg dikk bi, ndax tawat ji day jóge ci dëkk dem ci dëkk, nite ko fa yóbbu, tëj marché yeeg yooyu ngir bañ jonjoo bi, tëj frontière bi ba feebar bi daan jóge ci meneen réew di ñëw ci suñum réew. Ku tawat wala ku nu jàpp ne tawat ji dikk na ci, mi ngi ci yow te testé gun la, ñu isolé la. Loolu la ñuy wax quarantaine rek, maanaam nga toog ci bërëb boo xam ne doo jonjoog nit ñi le temps ñuy xool ba xam yow tawat nga wala tawatoo. Bu dee tawat nga, fekk doo leen ko wàll. Bu dee tawatoo it, xëy na lu naqare la, ndaxte kuñ ber pendant quelques jours loolu neexul. Waaye nga xam ne ngir aar la yow, aar ñi nga nekkal, loolu lañ ci jublu. Sol masque bi tamit, lii lañ ci jublu ngir lor yi bañ a jóge ci man di dem ci keneen. Yii daal mooy yi nga xam ne nii mooy li ñuy ñaan nit ñi. Lii mooy li nga xam ne ku ne moom nga war a def ngir dimbale sa bopp, aar sa bopp, aar ñi la jege, ak boole koog nag di ñaan ak di julli ngir suñu boroom mi nga xam ne moo fi indi tawat ji mu jëlee ko fi. Kon maa ngi jégglu bu baax a baax a baax a baax. Seen mbokk Cheikh Assane Gueye moo doon bokk ak yéen tuuti rek ci li nga xam ne nii xaw na ko comprendre ci tawat ji. Lépp loo xam ne nii wuute naag la ci gën a jub, ñu jéggal ma ko. Di ñaan Yàlla nag mu jële ko fi ci nu mu gën a gaawee. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.